خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokki jullit ñi, mbokki dëkkandoo yi, ñi jóge ko ci gox bu nekk, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikhul Akbar di Seydina Alioune mi nga xam ne tey moo doon faydu Cheikh Moussa Cissé ci gi jamono ngi ñu toll. Ndax kat bu ñu réere ne yontu Yàlla Ibrahim, gannaaw bu mu demee xatmu nubuwa, ay doomam ñoo ko doon bu ni muy jeex. Loola nag mooy Cheikh Moussa. Làmmiñam la nag moo ko wax, moo wax ne bépp doom bu mu jur dina am barke. Loolu nag kudut ku am xatmu nubuwa mënoo ko wax, soo ko waxee wax bi dëgg. Seydina Alioune, ñu ngi ndokkeel ci yow Yàlla, kenn nga ci jant yi nga xam ne bokk na ci jant lislaam, doon na ko tedd kooku Cheikh Moussa. Lan mooy jant? Jant mooy luy leeral nit ñi, ñu mën a gis lu sori. Loolu mooy jant. Kenn nga ci ñooñu, dimbali nga nit ñu bari. Te benn boroom xam-xam bu rafet xam-xam nee na képp ku mën a wax maarifatu billah, wax ko bu nit ñi déglu la xam ne lii ngay wax xatmu nubuwa moom nga yor. Kon nag kenn sikkut ne loolu moom la la Yàlla jox. Ndokkeel nañ la, sant nañ la. Waaye nag ki nga doon nit ku baax la, jullit la moom Cheikh Moussa Sy. Benn mbokk mu ne soo xesee wax nit ñi jullit la, mu ne amatul lu ñuy teg ci moom. Lu tax jullit la moom Cheikh Moussa Sy? Daanaa ko daan dégg ci suñu waxu magu daara Cheikh Moussa Touré, mu di ko wax jullit la. Lan moo tegtali ne jullit la? Waxam yépp alquran la, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko seenee alquran la sax, mën ngaa bañ a wax ne hadis, ndax alquran mooy hadis, hadis mooy alquran. Yàllaa ko wax yonent bi, waxut ci baneexu bakkanam, lu mu wax maa ko wax, te alquran waxu Yàlla la. Kon kay suñ la ne alquran rek, wax bi jeex na tàkk. Loolu moo ko def jullit. Daf ne mbiram mii avant bu di ko tàmbaliyaat, bala mu koy tàmbale, càmbar na ko ci alquran fekk muy moom, càmbar ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk muy moom. Loolu nag doy na tegtal, doy na misaal ci képp kuy gëm nit nga gëmee ko loolu. Lu nit gëmee nit lu dul loolu rek lu dagg la, maanaam luy jeex la tàkk, lu dul nga gëmee ko alquran ak hadis. Lan mooy alquran ak hadis? Lan mooy alquran? Mooy ki tegtali Yàlla ci Yàlla, loolu rek mooy alquran, amul leneen. Moom nag ay waxam leer na, te it teg na ko fu wér. Gis nga bi mu wax ne li ma leen di tegtal nekkut lu may jëlee ci suma bopp jox leen. Su ma ko daan jëlee ci suma bopp, maanaam daggee ko ci, jëlee ko ci suma bopp, daggee ko ci suma bopp jox leen, jeex na. Waaye li ma leen di tegtal ci yéen la nekk, ci yéen laa leen koy won, ci seen bopp laa leen koy won. Ñu bari deree ne njàngam dafa soriwut. Ndeke loolu mu wax, comme waxoon na ne lu mu wax mu ngi ci alquran. Mas nañu wax sax benn bés mu ne man su ma nekkee ak jàngkat bu añaanut, lépp lu ma wax man Cheikh Moussa dina teg loxoom ne ma li nga wax aaya sàngam a ngi nii. Su ma nekkee ak jàngkat bu añaanut, mu ne nit ko añaan nag la sang bi wax la Sëñ Tuubaa waxoon rek, mu ne du jëriñoo mukk ci njëriñal kim dajel jamono. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loo wax mu gaaral la. Mu ne looloo tax du jëriñu njëriñal kim dajel jamono. Looloo taxoon mu ne su ma nekkee jàngkat bu añaanut, lu ma wax rek mu ne mu ngi nii. Gannaaw gi Billaahi wallahi talla lay nabbi nabbi di settantal, man di nabbi nabbi di settantal boo gis benn laaya ci alquran bu déggal wax googu mu wax. Billaahi wallahi talla booba sax Cheikh Moussa ginnaaw diggante bi laax lay nabbi nabbi ca alquran bu gis laaya bi Yàlla wax ci alquran ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp. Ma ne ay waay, Cheikh Moussa de waxoon na lu yàgg ne li ma leen di won ci yéen la nekk, ci yéen laa leen koy won. Ndeke alquran wax na ko diir bu yàgg, wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, mbir mi seet leen ko ci seen bopp, ci seen bopp la nekk. Kenn ku nekk ba nga yëg Yàlla nekkul lu mu daggee ci moom, daf la koo tegtal ci sa bopp nga jàppaloo moom. Ndeke loolu mu wax dafa dëppoog aaya alquran mu leer nañ. Kii ay waxam lu mat a seetaat la, lu mat a sëgg la. Li mu wax ni li Yàlla jox yonent yi la ma jox yonent laa arfin bi arfin, loolu lay baat bi tekki di li mu jox yonent yi la ma jox, loolu mooy yonent la. Wér na. Soo demee ci hadis da ngay fekk wax boobu wér leer nañ, nga ñëw ci alquran fekk mu weraat. Wa ma arsalnaa yónneehuñ min rasulin ci benn yonent ila bi lisaanil qawmi. Kon li mu wax ne yonent laa, Yàlla ne yónniwuma benn yonent lu dul yonent bi may yonent bi may yónnee, yaag ñoom yéen ay bokk déggoo benn langue, ci benn xeet ngeen di doon. Kon kii li mu wax foo càmbar ci alquran fekk muy moom. Lan la nit di waxati lu dul dëggal na Yàlla su doomam uutoo defal ko bés bu mel nii te ñetti fanu weeru koor mu dajeek Cheikhul Khadim, Yàlla won ko ko ci tegtal bu jot mbir mi dëgg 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 mbir ku ko caaxaanee xamoo lim doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha bi mu koy gis ci gént la ko gis. Yow mi fooyee gént xamoo luy gént. Dafa gént ci guddi leeru weeri wàcc ci ay luppam ba laal pëyam ba set, mu dem ci làbb gi nekk saam wax ko ko, kooka ne ko su fekkee li nga wax dëgg la, gis nga seen maandu ti de, su fekkee li nga wax dëgg la, yonent bi ñëw jamono sa borom kër lay doon. Loolu dox na lu 10 at mu door a juddu nekk fi ba ñëw liggéey laa ni liggéeyal ko, kooka gaaral ko boppam. Jigéen yàgg na bëgg góor gaaral ko boppam ne ko mën naa jël suma alal defal la. Loolu yàgg na. Tubaab yi dañuy ñëw def jël alal jox la ko, takk la, tubaab bee la takk, moo jël alalam jox la. Loolu lislaam bañu ko benn yoon, ndax can góor moomu ko, baay moomu ko, yaay moomu ko. Can ci lislaam ki ñuy can moo ko moom. Tegtal bi mooy am na benn nit boo xam ne yonent daf ko ne takk soxna de jot na ci yow, loo am? Mu ne ko awma dara. Mu ne ko loo am? Mu ne ko awma dara. Loo am? Mu ne ko awma dara. Loo am? Mu ne ko awma dara. Mu ne ko ndax mokkal nga aaya alquran? Mu ne ko mokkal naa aaya alquran. Mu ne ndaw si, yow mi ñuy can, ndax d'accord nga ñu cane la aaya alquran? Mu ne moom nangu na ñu cane ko aaya alquran. Kon can kin cana ko moom. Su ngeen demee ci fiq loolu ngeen ay fekk moom can kin can moo ko moom. Waruñu woon takk jabar, jabar ji nekk fale, ku góor ki nekk fale, waru doon mukk. Yonent su daan takk, ku góor ki gaay toog, ku jigéen ki toog, gannaaw bu ñaari waajuram d'accord, ku góor ki day toog, ku jigéen ki day toog, parce que laaya bi loolu la wax: yaa ayyuhal lazina amanu, e ci sourate Nisa, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ittaqu rabbakum. Ñooñu nag nga di ko takk ñu nekk fale, na ngeen ragal Yàlla. Ñu ne ko lu tax ñuy ragal Yàlla? Mu ne allasi xalaqakum min nafsin wahidatin. Yàlla daf leen bind ngeen nekk, Yàlla daf leen bind ci benn bakkan, daf leen bind ci benn bakkan. Lu tax? Muy bañ rëj rëñte am ci seen biir, fitna am ci seen biir. Moo tax mu ne na ngeen ragal Yàlla nag mi nga xam ne nag moo leen boole, min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha. Daf leen bind na ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, mu def leen ngeen nekk ay giit, ay giit, ay góor ak ay jigéen ñu bari, mu def leen ngeen nekk. Waaye lu ci Yàlla jublu, lan lay suñ borom jublu ci lii?
Bëgg ngeen ragal seen borom nag. Su ngeen tooñante nag, man Yàlla may àtte. Su ngeen tooñante, man Yàlla may àtte. Moo tax ba muy jeexal aaya ba mu ne: wa man kaana aleykum raqiban raqiban raqiban. Man may àtte mbir yi suñ demee ba àgg ci mbir yi, man Yàlla maa koy àtte. Loolu duñ ko xoolaat, ndax say caaxaan la, ndax fo la, ndax ay kaf la, waaye say biir li zahir la. Say piir mooy bi nga ñëwee ci nit Yàlla gi di jaayanteeg moom. Loolu mooy seey, kooku moo lay seeyal ci Yàlla, nga jeex takk ci Yàlla. Ngoro googu mooy ngoro, sëy googu mooy sëy. Doomam la muy meññ mooy Yàlla yi kese, waaye ci nopp la ñuy sëyee nag, mu jëm ci xel, rafetal sa xol bi, dem ci sa ruux nga jëm penc bi Yàlla nga mucc. Yàlla na Yàlla fay Cheikh Moussa. Ñun bi ñu mandee dañ daan wax ne ñun suñu julli duñ jàpp, jàpp nañ ba pare. Ci kuñ jàpp ci Cheikh Moussa si lañ jàpp, jeex na takk. Gaa yi ne ko gaaral, ndeke dëgg la, dañu jàpp njàpp boo xam ne dootul toj. Ndeke saaba yi bi suñ borom indee laaya alquran ne yowmal xiyaam aw ma soxla ci seen alal yi ak seen doom yi, li ma am ci yéen soxla mooy xol bu set. Li mu waxoon ne lu ma wax soo demee ci alquran fekk ñun loolu lañ ko daan waxal nii. Mu ne laab, laab li ñu ko def du moom, laab du ci ay yére, laab ci xol la nekk. Saaba yi amoon nañ mat bu mat sëkk, su laaya wàccee ci yonent bi dañ ko koy laaj. Saaba yi dañ daje ci kanam yonent bi. Loolu moo indi hadis di ñëw. Hadis su wàccee, aaya su wàccee ci yonent bi, saaba yi dañ ko koy laaj. Suñ ko ko laajee nag, la ci yonent bi wax, loolu la ñuy tuddee hadis. Waaye Yàlla moom jël ganaar gi ak dunq yi ak yax yi yépp won na ko moom Yàlla. Loolu mooy lan? Mu jël hadis delloo ko ci alquran, ne leen yonent boobu waxut, maa wax, te alquran waxu Yàlla. Kon jël na dunq yeeg yépp delloo, mu delluwaat ci leen. Ndeke loolu mu wax, saaba yi dañ ñëw ci yonent bi ne ko ñun laabu xabas ak laabu hadas, mooy laabu njàpp ak laabu mën niw, waxtu wuñ jàppee suñ gis suñ tuuree ndox dafay laaj ñu jàppaat, waxtu wuñ sëyee ak buñ sëy suñ gisee mën niw dafay laaj ñu sangu ji janaaba. Waaw, lii dañu dal, dañu dalaat. Laaya bi ñëw na ba pare de, saaba yi laaj lii yonent bi ndax amut benn laab boo xam ne ku ci xës laab, ku ci xës set set nga. Kon ñun liñ doon wax ne jëlee ko ci ay waxam, ndeke li mu doon wax ne soo ñëwee ci alquran fekk ko ci, ñëw ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu laaya bi, yonent bi ne ah kay, benn lu mu ngi ci nit, bu setee ci moom léppam set na, su tilimee ci moom léppam tilim na. Waaye waxut ne bu setee dina tilimaat. Bu setee ci moom léppam set na, su tilimee ci moom léppam tilim na. Bi muy daane hadis bi dëppoog li aaya bi wax, daf ne loolu mooy xalbu, te aaya bi bi muy daanu xalbu la waxoon, mu dëppoo. Loolu nag biñ ci demee, moo tax mu ne su ngeen demee ci waxu nit Yàlla yi fekk ko ci. Lii bi mu ci demee, Serigne Touba Xaadimu Rasuul sangam ba, ñu dañ doon gam-gam leen teeg moom. Waxee suma sang ba Xaadimu Rasuul, ñu ne ko ñun xamuñ Xaadimu Rasuul, yaay suñu sang. Mu muuñ mu ñam bu rafet boobu ne Sëñ Touba kenn du moom, ñu ne ko yow kenn du yow. Mu ree. Waaye tey soo ko waxee dof yi ñu ne kii Sëñ Touba lay def nangam si déedéet. Mu ne ñu Cheikh Rafal dey, Cheikh Rafal dey noonu la doon def ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daf ko mos a wax, jàppale ma fu ma jóge. Xol bu set laa bëgg a leeral fi ko Sëñ Tuubaa wax rek, firi ci aaya alquran beeg hadiis. Benn bés Sëñ Tuubaa, Ibra Faal dafa ñëw ci moom, daf koy won diggante sang ak sëriñ niñ mel rek. Mu ngi sonn, jóge ko ci àll bi. Mu joxoñ ko benn bool ne ko jeexiti yonent bi, yonent bi moo jóge koo fii léegi, fii la doon lekk. Te booba tiim na ko ak ni nga buggee lekk ak ni mu xiifee. Cheikh Rafal moo dégg Yàlla, mu départ bool ba ndànk, joxoot ko Cheikhul Khadim, ne ko kooke jeexitam yow la saf, man suma jeex sa jeexit moo ma saf. Sëñ Tuubaa defal ko ikma, njàmme ma ko nettali benn benn par benn. Mu ne ko booy ut lu doy, dajee ko am lu doy, mu jox la lu doy, lu doy lim la jox na nga ko doy la. Sëñ Tuubaa moo nettali Cheikh Rafal. Booy ut lu doy, dajee ko am lu doy, mu jox la lu doy, lu doy lim la jox na nga ko doy la. Nee na lii la Cheikh Rafal, lii la Cheikh Rafal tontu Sëñ Tuubaa gannaaw ba mu ko ne jeexaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun luñ doyee keneen, Cheikh Moussa lañ am. Coow lay bari rek, waaye moom lañ am. Waaye ormal na ñëpp nag. Mu ne ormal leen ñëpp de, ormal leen ñëpp de, waaye sëriñ na la xamal Yàlla. Sëriñ bu la xamalu Yàlla du sëriñ. Nu muy nekkee sëriñ? Am na ñoo xam ne ñoo raw seen sëriñ si ci jàng. Waxatuma nag xam-xam. Nga dem ci sëriñ bi topp ko pour lan? Mu ne su fekkee askan gi, mu ne doo ci mos a jot. Su fekkee xeet bi mooy benn rek, askan mooy xeet rek, doo ci mos a jot. Su fekkee ne santam la, doo ci mos a jot. Ñam wax de. Sëriñ daal mu ne dafay def nga def. Sëriñ mooy ki la jàpp ci loxo, tang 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 tang, mooy wax de. Bu ne Yàllaa ngi nii, bu ne Yàllaa ngi nii, mu ne kooku mooy sëriñ. Ku def lii sëriñ nga, ku defut lii nag am nga xarit bu baax ci xarit yi ànd ak moom. Sëñ Tuubaa moom la mu wax sax moo ne képp ku bépp sëriñ bu àggut ci Yàlla mënta àggale nit ci Yàlla. Ku jokk ci ko àgg da nga àgg, ku jokkut ci ko àgg doo àgg, da ngay dagg, parce que li ngay ut newut ci moom. Kii nag sos bés bii nit taalibe yi tarbiyee ay nit def ci ñoom leer. Cheikh na Alioune avant muy nekkat xalifa, waajuram def na loolu. Xalifa mooy ku donn xilaafa. Xilaafa mooy lan? Donn nit ñi mën leen yóbbu ci Yàlla, loolooy xilaafa. Xilaafa du donn place, déedéet. Xilaafa mooy koo xam ne day jokkale, fu mu toogee rek day jàllale mbir mi, kooku mooy xalifa. Mos ngaa gis ku doon préfet te du préfet? Mos ngaa gis ku doon gouverneur te du gouverneur? Ku doon nit jamono googu yow la, soo yëgee yow la, soo yëgut yow la. Seen Alioune nag tumaam wàcc na. Kenn ku nekk ni nga sarse ay góor ak jigéen, Yàlla buñ fees dal. Kii toog loolu la def. Kenn amul lu mu ko wax lu dul ndokkeel, lu dul njaaramal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا